Waaw waaw. Looy déglu ni?
Naa lu ma déglu na yeggali moo ma ñëw. Maa ngi na yeggali.
Da ngay wax téléphone.
Waaw.
Grand bi am na lu muy déglu te am na lu muy wax. Ma jox ko mu ne naa la jox ba pare.
Yee, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli su yonente bi, di sant suñuy ñaari waajur, di bëggee homme de tenue yu fi nekk yëpp, ndax li yombul quoi. Di bëggee waa Grand Yoff, buut ba buut, cat ba cat, Cambérène, di nuyu suma mag.
Non, Zarko, barki Rasulullah, Zarko sonal nañu quoi.
Yee, di nuyu suma mag, di nuyu ñëpp, di bëggee képp kuy bëggee baare baare. Moo daa am lu ma bëggoon, benn message mu bëggoon lancer quoi. Mooy jour bu ñuy ñëw aéroport.
Waaw, jour bi ngay ñibbisi.
Jour, waaw, aéroport.
Waaw.
Mooy booy mooy àndal suba ngoon guddeeg bëccëg, moom moo yor sama cumukaay, yor sama lépp, muy junior Gerogar Nour ak papi ak ñaari booy quoi. Dañ leen arrêté fee, mais man bu ñu leen arrêté dem naa fa quoi. Bu ñu leen arrêté dem naa fa quoi. Sa waay xamal ma si boppam, booy jàppee wuñu leen dara. Nee ma suba dañuy bàyyi booy. Si ëllëg si ñu bàyyi booy, nee leen dem leen indi keetu mbuta yi. Ñu dem ñëw ñu téye leen quoi. Mais ba léegi kenn mënu leen wax. Te instant yi rus naa dañ leen defeere.
Anañu
Te instant yi rus naa sax jàkkaaroo yaay kooku. Gis nga junior, barki Seydina Muhammad, kaamil su ñëwee ma waat ko. Kooku métier boppam la yor, métier boppam plombier la, day am ay journée 500 000 ay kii sànce quoi. Billaahi, lii boo ko waxee dina am ñoo xam ne dañuy jàpp ne xam nga da ngay défendre. No, du loolu. Kooku ñooy ànd suba ngoon guddeeg bëccëg, ndax combat bi dafa ma manqué trop, barki alxuraan, te feeñ na. Di leen ñaanal Yàlla, xam nga ñu jóge foofu quoi. Te gars yi lu ñu mën a jàpp, waaw, lu ñu si mën a jàpp nañ si jàpp quoi.
message bu am solo la. Message bu am solo la, macha Allah, am na solo. Sénégal bi ñu nekk dëkk yoon la, dëkk loi la. Te macha Allah ñoom kilifa yi ñu ngi ñuy déglu, te bokk nañu ci kilifa yi nga xam ñi ngi ñuy bàyyi nopp, di ñu may nopp à chaque fois bu ñuy waxee dina ñuy bàyyi xel. Kon nañ ñu bàyyil xel sunu ñaari frères yooyu, ñu xam ne ñoom bokkuñu ci, defuñu dara. Deux, foo doon wax ni
Mënu mbaay bàyyi mu sedd waaye garaawul garaawul booy.
damaa gis sànq ba léegi yaa ngi yëngal affaire bi sa nopp bi.
Non, daa am lu may
Maodo moo la ko jox wala nu mu demee noonu?
non, daa am lu may canaliser si booy bi. Daa am lu may canaliser quoi. Dafa am loo xam ne dama koy canaliser si booy bi quoi.
Canaliser.
Waaw, gisoo verre yi ma sol ni tey. Waaw, dama koy canaliser.
Daa am loo war a canaliser.
Waaw.
Te nii gam bi nga koy canaliser.
Nii maa ngi koy canaliser nii moom taxamu ko.
Mi ngi si kaw, mi ngi sa kaw de.
Moo nee naa la kii, maanaam moom bu doon sama morom, loxo jóg na bal taax na, mais amaana mooy loolu. Kii du ma ko wax yéen yi ba jour combat bi incha allah.
Mais dama laa gis nga jox ko respect. Dañ la ko digal wala da nga koo seetaan xam ne kii dañ ko war a jox ci nu mu demee noonu.
Non, respect bi man maa ko jagleel quoi, man maa ko jagleel, mais respect bi fii lay yem, fii rek lay yem. Jour combat amul respect, amul dara, dañuy ñëw lu ñu war ñëw def ko incha allah.
C'est-à-dire nee na bu arbitre sifflé day dagg jéngi yi, moom yow am nga problème.
Waaw, moom mu daggee ni ñëw, moom loolu laa bëgg mu ñëw. Man mu ñëw rek laa bëgg, bëgguma leneen. Baari baari na ñëw, na def lu ko neex, lu mu xalaat ci boppam rek na ko def. Billaay, Fass Mbao ngi day toog, boo yaa ngi nee. Fass Mbao ñëpp a ñëw, amul ku ñëw, ñun Fass lañu am. Écurie Mbaye Gueye, écurie Mbaye Gueye lañ bëgg a dundal ba écurie Mbaye Gueye nekk écurie bu mag, ndax dafa manqué jàppale. Te ñun écurie Mbaye Gueye lañ am, Fass lañ am. Kii billaay walaay talaa, kii xamuma, kii xamuma de.
Nga da nga bëgg mu ñëw.
Na ñëw, barki Serigne Saliou Mbacké, na ñëw.
Maanaam kii respect bu ma ko jox, dafa jàpp ni dama am lu may ragal si moom wala lu may sóoraale si moom, te xamul ne man Grand Yoff laa juddoo, yaroo fa, amul lu may ragal.
Looy bàyyi xel.
Xam nga ay ragal ak yooyu, nit ki képp kuy takk ngemb ci làmb, képp kuy takk ngemb ci làmb amoo looy ragal. Kon man li mu wax noonu laa ko delloo, man amul tarfatal ay ni boo xamante ni dinaa la ko arrièreal wala ma la koy moytul wala ma la koy tegal gauche.
Boo weeree laajal booy fi jotoon a jaar. Yow bu doon booy nga comme booyee, dama lay jaay perek. Laajal booy fi jot a jaar.
Boo ko defee dootoo ko defati.
Man du ma la jaay perek, xalaatuma ko. Yow lu ma dul def sama papa du ma la ko def.
Loolu laa bëgg. Mani papa maama ci yem. Léegi ngay font tonton ki li muy xamu ko sax.
Ak tonton.
Nu ma ma dugal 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 ba ma dépassé la, xalaatuma ko si àdduna.
Ma ne la waxuma nga dépassé ma de, mais dinaa la jomal. Billaay walaay talaay, dinaa la jomal.
Yàlla baax na, jaratul wax.
Dinaa la jomal. Xoolal fi mu bëgg ñëw, fi mu bëgg ñëw moom xam naa ko, bu ñëwee ma riposte ak moom.
Non non.
Waaw, ba jour si dara jarul wax incha allah. Léegi ñu yegg si, léegi ñu tool si.
Ci tànk bi su ma ko jàppee, tànk bi mu jàppee day tëdd,
Yow boo jàppee tànkam.
day tëdd.
Nii laa la koy tegale, barki Sëriñ Bamba, nii laa la koy
Tegal fan nga ma koy tegal?
nii laa la koy tegale.
Fan nga ma koy tegal?
Lambal lambal bu nooyee nga jël, lambal bu nooyee nga jël.
Fan foo ma koy tegal? Fan ma koy tegal?
Yow bu ma waxee yow yoxu bëri sax bilaa loolu bàyyi naa la si biir.
Waaye waxal lu la neex.
Moon bay damay nuyu Aji Ba mi nga xamante ni combat yi mooy togg añ yi, mooy togg lépp. Di nuyu waa Fass yëpp, di nuyu ki nga xamante ni suma xarit la, suma genn waaw mooy El Hadj borom Zac Mbao. El Hadj sunu xarit la et nekk di liggéey ambassade États-Unis, sunu xarit bi. Xam nga di nuyu Zac Mbao yëpp. As Ndukumaan moom xam nga dama koy nuyu chaque instant.
Ndeysaan.
El Hadj dama koy nuyu, di nuyu Papa Ba transit rapide du Sénégal, di nuyu Boston, Jéeri Boston borom Pikine. Ñoo bokk salle bi ñu entraîné, waaye Jéeri Boston, Jéeri Boston, Jéeri Boston li nga jàpp bari, li nga jàpp bari na.
Nit ku baax.
Comment ba tey yaa ngi jàpp, waaye fin bi fii dafa xaw a métti, foog nga jàpp si ma yegali. Non dëgg la, day métti.
Fin bi.
Saraxe fu ne lay génnee.
Dernier réglage yi.
Dañuy réglage booy bi saraxam naat la.
Mais xam nga li nga sol.
Naweli.
Xam nga Neweli.
Mais Naweli sànq ba ma ko ñamee, dama ne kii est-ce que amul ay takkantaan yu mu def ci biir.
Ko laal dama la siy ñamalaat.
Ma ni
Nga ni lii ñamal ñamal.
su ma si naanee lu bari,
Tournel tournel tournel.
su ma si naanee lu bari, ubaa damay raw.
Waaw. Ah waaw, dëgg la. Sa biir day fees.
Waaw. Tam bi day fees, dama koy ñamale nii rek.
Waaw.
Xam ne lii aram yu ci nekk.
Ah.
Aziz Ndiaye mu ngi may dégg, Baye Ndiaye mu ngi may dégg.
Waaw.
Xam nga ñii boo déggee ñu ne arburaax, ñii maag ñoom Sandaga la.
Xam na ko. Waaw. Aha.
Ñii barki Serigne Bam ba keroog may bàyyi bëri maag ñoom la.
Waaw.
Te boo gisee ma bëgg bëri bi combat bi ma bëgg bëri Aziz, ma bëgg def lu garaaw ci làmb ji. Combat Balla Gaye Siteu moo tax may dafa fa lay bokk.
Eh. Kaay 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 waat nii. Neweli.
Moo lii kenn waru ko publicité, maa nga war a publicité.
Ah.
Benn jus baaxul bii dama ko naan gaan. Oh, lu ma sant sama yaram mooy loolu.
Oh.
Serigne Ba ma xam na ko. Aziz Ndiaye baay maa leen woo ngeen ñëw, xam nga indil na wele sama koñ, sama secteur.
Dañ koy nga jaay ko fa.
Lii maag Zarko rek ñoo ko mën a tas tas bu gaaw.
Mënu leen ko tas. Kii mënu leen ko trop bi xaa ngi nii.
Waa léegi maa koy woo mu jàppale ñun ñaar ñëpp.
Kan?
Neweli.
Maa koy woo mu ñëw jàppale ñun ñaar ñëpp.
Mais Naweli Baye Ndiaye moomu ko muy toog dana wax wax ji mu jeex.
Waay Aziz
Waaw, léegi loolu xam ngeen ni yéen lii ngeen wax ci Neweli def ko ci, xam ngeen ni waa Neweli dañuy ñëw.
Ci kékk ci gëdd
Gis ñëwal.
ana géwél mbaay ci gëdd ma ne na weli kékk ci gëdd ma ne na weli na welee weli.
Gis.
Yaa ngi may tooñ Modou Mbaye, yaa ngi may tooñ ndax yaa ma jox na weli. Ma ne na weli réew maa ngi lay coow te ki réew mi coow da nga ànd ak tuuti gu na weli kaay, na weli kaay.
Weli. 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 Weli.
Kii tànk bi laay jël ba pare daan ko.
Jaajëf, macha Allah, am na solo. Aja léegi woote bi.